الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد القائل: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا، تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن الشيخ أحمد بن محمد السالمي. وبعد ذلك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla borom bi, di ko gërëm, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani, Yàlla yokk ay ngërmandeem, waaye ak mboolem koo xam ne jaar nga ci yoonam. Waaye ñu ngi ñaanal bépp jullit, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi topp tafsir bi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ci nekk ci yiw yal nañ ko bokk, lu ci nekk ci safaan yal ñu ko Yàlla jéggal ñun ñëpp, barke alquran. Di ñaanal sunu mbokk ya nekk ci Iran, Yàlla xeetali leen te dimbali leen te may leen ndam, barke alquran, barke weeru koor bi ñu nekk. Mu mel ni démb ñu ngi mujjoon jàng ak yow suratu duha ba ci wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Tey ñu ngi war a commencé ak yow suratu sharxi. Muy saaru alam nashrah. Saar baa ngi wàcc Màkka, nekk juróom-ñetti aaya. Mu mel ni kon kaamil bi, yaakaar naa nisif bi ñu tiim moo ci des. Ci mbaaxam ak dogalam, bu ko dogalee, yaakaar naa war naa mën a jeex tey, incha allah. Waaye dañ koy yóbbu rek ba ci qul huwa allahu ahad, bàyyi ko fa. Incha allahu taala, le 12 avril lañ koy boole ak conférence bi, mottali ko incha allahu taala. Am mbokk moo xam ne foofu tamit moom war na faa mottali tafsiram, bu ko defee ñu mottalil ko ko incha allahu, ci ku Yàlla dogal mu mottali ko.
Xam naa am na ay xisa yu bari nag, waaye dafa mel ni baat bi nanguwul bu baax. Xam naa yu bari rek dañ koy leb, incha Allah. Borom bi mu ngi wax baada bismillahi arrahmani arrahim: alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, ngoog, alladi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak, fa inna ma'a al-usri yusra, inna ma'a al-usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Borom baa ngi wax jokk ci xéwal yim doon wax démb wa ci Seydina Muhammad, naan ko wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna, fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Waaye ba tey muy wax xéwal yim ko defal, ne ko alam nashrah, xanaa leeraluma man Yàlla, laka ñeela yow Muhammad, sadraka, sa dënn. Xanaa nekkul ne man maa leeral sa dënn ba li ci xej man cee xej. Ankay, yonentu Yàlla Muusa ñaanoon na Yàlla ne ko rabbi shrah li sadri, Yàlla leeral suma dënn, ndax lan? Ma mun a supporter daawa bii may def. Kon leerug dënn dafa bokk ci li nga xam ne mooy porter daawa bi ngay def ngir mu mun a jàll. Waaye bu fekkee sa dënn leerut, dënn bu leer nag mooy dënn bu attan ñëpp, dënn bu yaatu, dënn bu leer nekk foog loolu mooy dënn bu leer. Yàlla ne ko xanaa nekkul ne man maa leeral sa dënn? Ankay. Wa wada'na anka wizrak, ma sippil la say bakkaar, alladi ya nga xam ne anqada, diisaloon na, zahraka, sa gannaaw. Ndax Yàlla moo ko ne woon inna fataxna laka fatxam mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambik wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayk. Léegi nag li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambik wa ma taaxar, kon kay alladi anqada zahrak, maanaam man maa la jéggal see bakkaar yu njëkk ak yu mujj yëpp. Waaye wa rafa'na laka dikraka, man maa yëkkati sa tur. Foo ne laa ilaha illallah ne Muhammadu rasulullah. Booy noddu danga ko wax, booy liqaam danga ko wax, booy taaya danga ko wax, foo tuddee Yàlla rek tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu man maa ko def. Kon kenn ñàkkul a dégg Seydina Muhammad, nga bëgg ko bañ ko, waaye ñëpp a ko dégg, ndax Yàlla moo ne wa rafa'na laka zikraka, man maa yëkkati sa tur ba àdduna yëpp dégg ko. Fa inna ma al usri yusran. Mu ne jafe-jafe boo gis, yomb-yomb moo nekk ca kanam. Iza mastadda amrun fa yusrullahu fi imami. Maam Seydi Hadji Malick radiallahu anhu nee na mbir bu jafee, yomb-yomb moo nekk ca kanam. Waaye loolu Alquran rek la woy. Kon fa inna ma al usri, am na naag jafe-jafe bu ne yusran. Mu ne waat inna ma al usri yusran. Boo xamee waxinu arab, kon da ngay xam ne yusr bi moo gën a not usru bi, ndax ñaari usru yëpp maarifa la, te ñaari yusr yëpp nakire la. Te ñaari maarifa boo ko baamoo dafay tekki rek benn mbir, waaye ñaari nakk yëpp boo ko baamoo day tekki ba tey rek ñaari mbir. Moo tax léegi yusru yi kon moo ëpp doole usru yi, ndax usru bi yëpp ñaar yëpp ay maarifa la. Fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Waaye boo xoolee yusru bi ñaar yëpp nakira la. Moo tax bi mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sahaaba yi: bég leen, xam leen ne ataakumul bishr, ndax benn jafe-jafe mënta not ñaari yomb-yomb. Arab yi ñoom seen wax noonu la woon. Yonent sallam bi ay bu wàccee dafa ne sahaaba yi: bég leen, xéwal ñëw na. Kon jafe-jafe bi maanaam mënta not yomb-yomb bi, kon yomb-yomb mooy not. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Te wallaay ndeysaan, nit moo doyluwul, waaye yomb-yomb bi moo not fuuf. Waxuma la am am de, waaye wér gi la Yàlla defal rek ak xéwal gi. Ah, da nga xëy ndékki, xëy añ, xëy reer. Xanaa ka ñun ay millions lañ bëgg yu ñuy denc kay. Waaye wax dëgg Yàlla, yomb-yomb am na di. Démb benn mbokk daf may nettali, mu ne jamono bu njëkk, ndeysaan, yàggul sax, ay année ci gannaaw rek, mu ne tabaski dafa jot. Ndeysaan, ay borom kër amuñu lu ñu tabaskee.
Mu ne fekk am na benn jigéen bu ne foofu di jaay ganaar. Mu ne benn ginaar la jënd, jigéen may ko benn ginaar, moom mu yaakaar ne am na xar ginaar. Xoolal tey yow boo tabaskee béy day mel ni yow tabaski woo, boo tabaskee béy day mel ni yow tabaski woo. Wax dëgg Yàlla, ginaar léegi ku ko tabaskee bëreetul de, bu dee am na. Waaye am na ñoo xam ne danañ am sax ginaar, waaye tey ay xar da ngay jënd ay xar ci biir kër gi, ñu rey ko ci biir kër gi, pare nga jënd loolee te yaa ngi desal xaalis sa poos, nga ne dëkk bi neexul. Wax dëgg yaa santul Yàlla rek, waaye dëkk bi neex na de. Nañ sant Yàlla dolli. Kenn ku ne la ngay am boo santee Yàlla dolli, waaye saa woo salaamiñ bi sax ci dëkk bi neexul rek, dootu neex ci yow de. Kon da ngay wax ne alhamdulillah, Yàlla mun la dolli, la in shakartum la azidannakum. Jaam bi lépp lu mu am rek na ko santee borom bi, xam ne am na jaam boo xam ne amu ko. Kon fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Léegi nag fa iza faraxta, saay woo pareetee ci julli, fan sab, na nga sonn ci ñaan. Léegi nag foofu dafa am ay firi yu bari. Fa iza faraxta fan sab, benn mel la ci. Am na ñu ne fa iza faraxta min dunyaaka fa salli, faraxab ay fa salli. Saay woo dematee ci wàllu àdduna nag ba pare, léegi nag demal nga julli ji. Am na ñu ne déedéet, fa iza faraxta min al faraidi fansab fi qiyaami layli. Saay woo pareetee ci farata yi, léegi nag na nga sonn ci naafila yi. Am ñu ne déedéet, fa iza faraxta min at tashahudi fad'u li dunyaaka. Saay woo taayaatee ba taaya ba jeex, ñaanal li nga bëgg ci àdduna wa axirataka. Am ñu wax ne iza faraxta min tabliig risala fansab, waaye daal ba mu jeex. Léegi fa iza faraxta fansab. Waaye moom aji firi ji la mu firi mooy fa iza faraxta, saa woo noppeetee ci julli, fansab, na nga sonn ci ñaan. Kon jullit bi dafay ñaan borom bi subhanahu wa taala, ud'uuni astajib lakum, fa lillahi al asmaau al xusna fad'uuhu biha. Yàlla am na ay tur yu rafet, na ngeen jël tur yooyu ñaan ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye warxab, na nga toroxlu, ila rabbika, jëm sa borom. Warxab, na nga xemem, mooy na nga bëgg, ila rabbika, jëm sa borom, muy bëggal Yàlla lool. Suuratu Tiin, borom bi nee na mu ngi wàcc Màkka, juróom-ñetti aaya la. Wa tiini wa zaytuun, ñaari lekk la yoo xam ne dañ koy lekk. Ak tiin mooy firi gëng, waaye rek lekk la bu ñu lekk. Zaytuun tamit lekk la bu ñu lekk. Yàlla mu ne maa ngi gëñ ci ñaari lekk yooyu. Wa tuuri siniina, ak tuuri sinin. Tuuri sina mooy xeer bi yonent Yàlla Muusa waxee woon Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko demal ca doj ba, bu fekkee doj bi sax na palaasam, kon mën naa am saw fa taraani, xel si nga maa gis. Waaye ba xisa ba jeex, waaye fii du palaasam. Waaye damaa bëgg wax ne rek tuuru sinin mooy xeer boobu. Wa haza al baladi al amin, waaye maa ngi gëñ ci dëkk bu wóor bi, dëkk bu am sécurité bi, te mooy Màkk. Waaw, Yàlla lu muy gëñ? Mu ne wallahi laqad xalaqna al insana, man maa bind xeetu nit, fii ahsani taqwimin. Insaan foofu jins bi la, bi maanaam nit ñëpp maa leen bind fii ahsani taqwim, ci gën saa rafetu ak bind. Nga am taxawaay bu rafet, taxawaay bu jub. Xoolal nit ni mu taaroo, xoolal nit ni mu rafetee. Borom bi ne maa bind noonu. Waaye summa radadnaahu, topp ma delloo nit, asfala saafiliin, ci gën saa suufe ak suufe. Foofu tamit nag borom xam-xam yi coofu lu bari, ñu ne asfala saafiliin mooy mu delloo ko ba ci màgget, naax, bët ya gumbo, mënatul dara. Ñu ne loolu mooy asfala saafiliin, mu delluwaat comme xale. Nga xam ne ndeysaan day jékki-jékki jooy, boo waxee mu ne diwa ma dóor wala nangam. Léegi loolu kii la, mu loolu mooy asfala saafiliin. Summa radadnaa asfala saafiliin, ñu ne asfala saafiliin mooy bala Yàlla bindee pare, léegi defu la nga gëm Yàlla, waaye mu def la ab yéefar, ngay jëf-jëf ju ñaaw, di jëf-jëf ju bon. Loolu mooy asfala saafiliin. Mu ne illa alladina amanu, boobu nag sax moo gën a jaar qiyaas. Mooy Yàlla ba mu la bindee, def la ngay nit ku baax, teral la, nga feeñ ci Bind nit te mu nga mënoon feeñ nekk golo wala nga nekk mbaam wala nga nekk fas, mu bàyyi foofu ñooñu feeñal la ci nit nga nekk nit. Mu ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu teraanga la ci yow, waaye nag teraanga boobu mu delloo la nga gën a suufe ñëpp, mooy nga dellu weddi ko, di def lu ñaaw, di def lu bon, di def njaalo ak yu demee noona, nga xam ne loolu jikko mbaam la woon. Kon koy loolu asfala saafili. Waaye mu ne loolu nag illa alladina amanu, mu def taxsiis, mu ne ndare boo nag ñi nga xam ne nag gëm nañ Yàlla, wa amilu saalihaati, te ñu jëf ji bu baax, ñooñu def fa lahum ajrun xayru mamnuun, ñooñu am nañu yool boo xam ne du dagg mukk. Mu ngi mel ni Yàlla bam ne wal asri inna al insana la fi xusrin, loolu jins bi yëpp la, mu ne ñëpp ñu ngi ci perte, mu ne illa alladina amanu. Waaye yow fa maa yukazibuka, yow mi weddi Yàlla, lan ban mbir moo la weddiloo? Baadu, gannaaw ba nga xamee ne Yàlla moo la bind ci melokaan bu rafet bii, delloo la ci arzalul umur. Léegi yow nga gis lii yëpp, kon lan moo lay weddiloo bi diin? Kon yow nit lan moo la mën a weddiloo yawmal qiyaam, lan la? Alaysa allahu bi ahkamil hakimin, xanaa Yàlla daquta atte attekat yëpp? Waaye alaysa allahu bi ahkamil hakimin, xanaa Yàlla nekkul di atte attekat yëpp? Yàlla kuy atte Yàlla lay atte yow, ku fi atte ku ne Yàlla lay atte. Kon Yàlla dàqalantewul ak nit naan ma dàq atte kii ma déedéet. Alaysa allahu bi ahkamil hakimin mooy Yàlla mooy atte attekat yi. Kon yéen lan moo leen teree gëm ne yawmal qiyaam, waaye lan moo leen teree gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala? Suuratul alaq. Saaru alaq. Saar baa ngi wàcc Màkka, 19 aaya. Alaq mooy lumbu deret, saaru lumbu deret wi. Lii ñu bëgg a jàng, téere bii ñuy tiim te mooy alquranul karim, ay yii moo ci njëkk a wàcc. Mbokk yi, saar bi moo njëkk a wàcc ci sayduna Muhammad salawatullahi alayhi. Saar wi moom la nopp sayduna Muhammad njëkk a dégg. Saar wi moom la làmmiñu sayduna Muhammad njëkk a wax. Iqra la njëkkee, waaye mu ngi jeexee fas jud waqtarib. Islam diine jàng la ak jëf. Saar bi njëkk a wàcc li muy jàngale mooy jàng ak jëf. Kon xam-xam lu mu bari bari te fekk jëfewoo ko, xam-xam ba musiba la lay jural. Ndax iqra wasjud waqtarib. Kon diine islam diine njàng la. Iqra, jàngal, looy jàng? Bismi rabbika, sa turu borom. Moo tax jaam bi, rawatina jullit bi, war naa fexe ba lépp luy njabootam la muy njëkk a jàng mooy alquranul karim. Xataa ba ñuy jàng nasaraan, am na ñu bari léegi ñu ngi indi seen doom ci internat, gëmuñu alquran de. Xam nga luñ gëm? Dañoo gëm ne boo njëkkee alquran sa doom day aay. Moo tax ñuy profité dugal internat pour ñu mokkal gaaw dem jàngi nasaraan. Waaye xaqan loolu dëgg la de. Alquran dënn bu mu jiitu, dënn boobu du jàng dara di ko tële. Kon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy wàcceel alquran ji di ko wax iqra, dañ ko fekk ci xaarul xiraa ne ko jàngal, mu ne maa ana bi qaari, dëgg-dëgg man xawma lu may jàng. Kon kay yonent bi wajadaka daalan fahada. Kon pourquoi ñu ne wajadaka daalan amu ci? Kon kay dañ ko fekk mu réer, ndax bi ñu ko dee jàngal dafa ne man damaa xam lu may jàng. Kon kay réere woon na alquran. Mu ne man jànguma de. Jibril njett ko ba mu sonn, wa gattahu li buluuxil jahli qaida. Maam Seydi Hadji Malick mu ne Jibril njett na ko ba ci dayoog coono, mu ne ko iqra, jàngal. Mu ne ko man jànguma. Mu ñettaat ko ba ñetteelu yoon bi, ñu ne njett na ko sax ba mu xëm, mu doo ko wax ne iqra bismi rabbika. Li muy tekki mooy alquran kenn du ko am ci lu yomb. Alquran kenn du ko am ci lu yomb.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njatt ba mu xëm. Kon yow mi yem ci ay dóor ci Alquran, santal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Téere bi moo diis. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wax ju diis laa lay sottil. Waaye xele bu ndaw fajagu dara nga bugg koo sottil wax ju diis jooju, mënta yomb. Kon ala kulli haalin, parents yi nañ del si seen xel te xam ne Alquran nit mënu koo am ci lu yomb. Xataa ka koy jàngale tey lam ca daj, moom kii muy jàngal du ko ci daj. Waaye waxkat yi ak yàqkat yi ñu ngi yàq bopp jullit ñi ba léegi sax nangootuñoo jël seen doom yóbbu daara. Boo xëñu ne daara yi dañuy dóor, ñu def nangam nangam, seen yelwaan dafa métti, fa ngay tëdd baaxul, dugg na fi génn na fi nangam, fa ngay tëdd baaxul, li nga yelwaan dafa métti. Li ko waral mooy dañ ñoo xañ suñu àq. Ñu nekk ci réew moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ne ñun Alquran la ñu tànn pour jàng ko, ñu ne du ngeen ko fi jàngee, wala ku fi jàng tamit li ñu bokk ñun ñëpp yow doo si jot. État bi kan moo ko xanaa ñun bokkuñu si, ñun dañuy fay l'impôt. Lépp lu ki jàng nasaraan di def ñun dañ koy def, wala sax ñun li ñuy def ñoom defuñu ko. Te tey ki jàng nasaraan dañ ko tabaxal école ba mu baax, utal ko ay fourniture, utal ko lépp, ne ko kaay jàng gratuite, amul fay, dagal ko terrain. Nga ne man Alquran laa bëgg a jàng, ñu ne la doo ko fi jàngee de, wala ci ay conditions yu métti nga koy jàngee. Du ma la jox loo dund, du ma la jox terrain, du ma la jox moyen, du ma la jox dara. Nga ne waaw man mën naa góorgóorlu, bàyyi ma rek, man kay may ma suma liberté rek. Mu ne la liberté sax du ma la ko may. Bu fekkee xale bi am góom, damay jàpp ne yaa ko toroxal, damay jàpp dugal kaso. Te fekk moom xam na ne nekkul noonu. Boo ko dóoree ma jàpp dugal kaso, boo tëjee ma jàpp dugal kaso. Waaye kële lu mu def baax na. Boo tarxiisee ci daara ji, rajo yëpp di ko ŋawte ŋawte. Boo tarxiisee ci école bi, kenn du ko ŋaang. Lii moo fi xew. Kon ñun lii moo ñu tax di yalwaani. Dañoo wax ne ñun suñ téere Yàlla bi lañ gëm, moom lañ doyloo, moom lañ bëgg a jàngi. Ñu ne ñu duñ leen jox benn moyen. Ñu ne waaw, ñun jaral nañu ñuy dem yalwaan di dundee, dëkk ci kër yu yeggul, waaye pour Alquran jóg. Kon bu fekkonte ne réew mi dafa doxee njaaxaan, kon ñun du yelwaan yi. Kon ñun dañuy dagal ay terrain, daara yi am ay terrain, ñu dagal leen lépp comme nitu nasaraan ki ni mu ko xamee. Te pourtant ñi koy def ñoom ñëpp dañuy wax ne ay musulman lañ de, ay jullit lañ. Kon njàng dama bëgg a wax ne daara mënta yomb. Daara ji yomb bu yeboo nga dem jëli sa doom, xamal ne njàng ne ko naxante fa ne Alquran mënta yomb, naxante baaxut. Aywa, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nii la jotee Alquranul karim. Kon ñun tamit nii lañ ko war a jotee. Iqra, jàngal, bismi rabbika, sa turu borom, alladi, borom bi nga xam ne xalaqa, moo bind lépp lu xam. Te moom xalaqal insaana, moo bind nit, min alaqin, ci lu mu deret. Gis nga alaq, alaq mooy lu wékku fenn, ruxumu yaay ba nga xam ne dara nekku fa, waaye alaq boobu ñëw aju fa, moo lañ tuddee ko al alaq, mooy li aju commencé formé wu pour nekk nit. Iqra, jàngal. Gis nga ko takiidan lil awwal. Kon iqra, iqra li muy tekki mooy, gis nga moo tax Alquran ni ñu ko jàngee, xam nga dañ la dawalal bind, nooy def? Da ngay dem di ko jàng, di ko jàngaat, di ko jàng, di ko jàngaat, ngir lan? Ngir mun koo mokkal. Mooy ñaari iqra yi, maanaam waxal la bind nga mokkal, loolu mënut a nekk. Waaye dañ lay waxal bind nga dem wax di waxaat, di wax di waxaat, moo tax mu taklaal ko, moo tax iqra fële di wax ne iqra. Wa rabbuka, mbir moomu sa borom, al akramu, mooy aji tedd, alladi, ki nga xam ne allama, moo xamale, bil qalima, bil qalami, ci xalima ba. Moo tax mbind lu am solo la, mbind. Moo tax nañ jàngi bind. Allama bil qalam, moo tax njàng dafa ànd ak bind. Gis nga dafa ne iqra pare ne la allama bil qalam. Yàlla moo jàngale bind, ndax moo jàngale xalima ba lan lay bind. Kon ndike yow xalima bii nga yor di bind muy caacaa, nga ne yaa mën a bind, ma jaasa rek, waaye mënoo dara. Xalima bind Yàllaa ko xamal la muy bind. Allama al insaana, Yàlla moo xamal nit maalam yaalam, loo xam ne xamu ko woon. Allama al insaan maalam yaalam. Da ngay dox ci àll bi rek, jékki-jékki gis benn rab, rab boo xam ne mësu koo gis, keroog nga ko xam. Allama al insaana maalam yaalam, Yàlla xam na loo xam ne xamoo ko woon. Da ngay dégg, da ngay jékki-jékki seetaan télé bi, gis ci documentaire loo xam ne mësoo koo gis, Allama al insaana maa lam yaalam. Waaye yow nit ki dangaa ñëwoon xamoo alquran, ñu jàngal la ba nga mokkal, koo ko xamal? Allama al insaana maa lam yaalam. Kon nit lépp lu mu xam, Yàlla moo ko xamal. Kon loolu ba xaal bi ñu toll day dox. Bu ma firee aaya bi nga dégg ko, xam ko, te yow xamoo ko woon, bul jàpp ne Mouhamed Diouf moo ko xamal, waaye allama al insaana maa lam yaalam, Yàlla moo xamal nit loo xam ne xamul ko woon moom nit. Kallaa, sa dëgg-dëgg, innal insaana, naka nit ki, la yatgaa, day bew, an raahu, ba gisee boppam, istagnaa, ne am na alal. Nit ki bu demee ba am alal, souvent dafay commencé bew, te loolu Abi Jahl moo tax muy wax. Waaye borom bi ne inna ila rabbika, naka jëm na sa borom, arujaa, delluwaay bi. Xanaa xamoon ne yàgg-yàgg ci man ngeen dellu. Ara ayta, moo ndax gis nga, alladi, ka nga xam ne yanha, day tere, te mooy Abu Jahal, day tere abdan, suma jaam bi di Sayyiduna Muhammad, iza salla, ndem mu ngay julli. Ara ayta, moo ndax gis nga, in kaana, ndem nekk na kañuy tere, alal huda, ci njub, aw amara, wala muy digle, bi taqwa, ci ragal Yàlla. Ara ayta, xool ko moom, in kazzaba, ndem weddi na moom naahiba, mooy Abu Jahal, wa tawalla, mu dëddu wëlis ngëm Yàlla. Alam yaalam, xanaa xamul ne bi anna laa, ci ne Yàlla yaraa, moom gis na ko. Xanaa xamul ne moom Yàlla gis na ko ci ba muy tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy julli. C'est moo tax yow sonn goo, ndax kenn terewu laa julli, kenn terewu laa jàng alxuraan. Yoon bi dañ koy tere julli, di ko tere jàng alxuraan, muy làq di julli. Kalla, ak jàjju, la in lam yantahi, wallahi bu daytal wut ca la muy def, la nasfa am, danañ ko jàpp bi naasiya, ci njubbu, naasiyatin. Loolu nag lu muy doy waar, nakira boo xam ne dañ ko badal ci maarifa. Naasiyatin mujj bi badal ay la nasfa am rek naasiyatan. Kon bi naasiya bu njëkk bi, naasiyatin bu ñaareel bi dañ koo badal ci moom. Bi maanaa danañ ko jàpp bi naasiya, ci njubbu. Xam nga nit karawam fii boo ci jàppee dootu am njëriñ. Yàlla dafa xam point faible, mu tudd rek point faible bi ne danañ ko jàpp ci njubbu. Naasiyatin ak njubbu, kaadibatin boo xam ne njubbu fenkat la, waaye xaati atin moykat la. Xaati ak muxti du ñu benn. Xaati mooy kii def te moom la muy def moom moo tey def ko ci ñaawteef. Muxti nag mooy la muy def moom dafa juum def ko, kooku mooy al muxti. Bele mu ngi dëkk ci xataa, bele dëkk ci axtaa. Axtaa yuxti u muxti un ngay wax, waaye fii mu ngi dëkk ci xataa, xaati un. Xaati atin koo xam ne defkatu ñaawteef la, waaye moom fal yad'u na woo naadiyahu, waa gaaram place am yépp na leen woo. Waaye ñun sa nadu xel ci la ñoo woo azabaniya, malaayka zabaniya ya. Kalla ak jajju, yow Seydina Muhammad, laa tuti'hu, bul ko topp mukk ci lam lay woo. Waaye was jud, na nga julli, waxtarib. Kon was jud waxtarib mooy iqra moo njëkk, was jud jullil, waxtarib nga jege sa borom. Kon saa woo sujjóotee rek yëgal ne kon yaa ngi jege sa borom subhanahu wa taala. Ñu ne nit ki fi mu gën a jegee boromam mooy ci fu mu bum sujjóotee. Kon boo sujjóotee dee fa ñaan borom bi subhanahu wa taala. Suratul qadri, saaru dogal wi, mu ngi wàcc Màkka, juróomi aaya la. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne inna, naka ñun Yàlla, anzalnaahu, ñoo wàccee alquran jumla wahida. Alquran yëpp ñoo ko wàccee min allawxil mahfuz ila samaai dunya. Maa wàccee alquran ci lawhul mahfuz ba ci asamaan sii nga xam ne mooy asamaanu àdduna. Waaye kañ la? Fii laylatil qadri, ci guddig laylatul qadar. Yàlla ñu ko Yàlla xamal te woon ñu ko. Mu ngi ci weeru koor wii nga xam ne ci lañ nekk. Guddi la goo xam ne guddi gu doy waar la, waaye guddi gu baax la, guddi gu bari yiw la. Yàlla ne ci guddi googu laa wàccee alquran. Loolu rek doyoon na ci ngëneelu guddi googu. Ñu ne ko waaw yow, wa ma adraka ma laylatul qadri? Kan moo la xamal lan mooy laylatul qadri? Mu ne laylatul qadri de xayru min alfi shahrin, moo gën junne weer. Fekk ndeysaan dafa am benn mbokk Moo xam ne da doon jaamu Yàlla lu mat 1000 bi, maanaam 83 at yoo xam ne lépp daf ko jaamu Yàlla ci jihaad, ci xeex, ci sonn ci yoonu Yàlla. Saxaaba yi daal di ñee kooku, Yàlla wàcce leen lile, waaye ñun lañ ko wàcceel ñun ñëpp. Yàlla ne pourtant maa ngi wàcce ci yéen benn guddi goo xam ne bu ngeen ci jaamoo Yàlla sunu borom, guddi googu moo gën li waa ji jaamu Yàlla yëpp. 1000 weer boo calculé dala jox 83 at ak ay weer. Léegi mu ne ko guddi googu, benn guddi googu moo gën jaamu Yàlla bi waa ji def noonu yëpp, benn rakk rek boo si julli. Xayrun min alfi shahrin. Moo tax guddi gu am solo la. Moo tax dafa mel ni ahlu junudullah ñu ngi koy waajal ci ñaanu Maam Modou Diouf bi, incha Allah. Kon bu ñu yendoo ñaan ca guddi ga, dafay am laylatul qadr ci fii ci daara Maam Modou Diouf, incha Allah. Ñu ci woo ñëpp. Xayrun min alfi shahr, guddi googu moo gën 1000 weer. Te tanazalul malaika, guddi googu malaaka yi dañuy wàcc. Wa ruuxu ànd ak Jibril fiihaa ci guddi gi, waaye bi izni rabbihim, fekk Yàlla moo leen jox ndigal di leen wàcc leen ci suuf. Min kulli amrin, ci gépp dogal, dogal yëpp la ñu wàcce si. Dogal bi war a am ci année bi yëpp ba beneen la xale di ñëwaat, ci guddi googu lañ koy wàccee. Salaamun, jàmm la xiya moom guddi googu. Mu ne guddi googu jàmm rek a ci ne, hatta matla al fajri, jëm ba fajar xar. Cettt aha. Suuratul Bayyina, saaru leeral wi. Moo ñoom wuute wuñ ñoom lañ gëmoon, jàngoon ko sa seen téere ya, ne mooy am na kuy ñëw, nii lay mel, kii lay doon, kii lay doon. Ñoom ñàkk ñoo gëm loolu ba bi rasulaay feeñee. Xataa taatiyahum bayyina, bayyina googu mooy rasul, ay xataa taatiyahum rasul min Allah. Kon rasul badal la ci bayyina. Rasulum ab yonenti min Allah bàyyi ko ci Yàlla, yatlu di jàng suufan téere mu taxara bu ñu laabal, boo xam ne dafay laabalaate ci neen. Te fiihaa nekk dafa kutubun lu ñu bind, te lan lañ fa bind? Qayyima. Doo firi kutubun ay téere de. Fiihaa nekk na fa ay maktubaat, mooy loo xam ne ñu ngi ko bind te qayyima, loolu lu jub kocc la. Wa ma tafarraqa, teqali koowut, alladina gaa yi nga xam ne uutu joxeef na leen alkitaaba téere, illa min baadi ma jaathumul bayyina, ndare boo gannaaw ba nga xamee ne lay yu leer nañ ñëwal na leen, te mooy alquran ak sayyidina Muhammad. Wa ma umiru, digalee fu leen de, illa li yaabudu, ndare seen ak jaamu Allah Yàlla, muxlisina ñu de waaye sellal la wu ñeel ko addiinu diine. Maanaam kenn digalu leen ndare boo seen ak jaamu Yàlla te sellal ko, ndax Yàlla moom diine. Xunafaa, ñu de waaye jeng walis diine yu yàqu yi. Wa yuqiimu salaax, te ñu taxawal julli juróom. Wa yutu zaka, ñu joxe azaka. Wa zalika, loolu ma wax, diinul qayyima, mooy diine bu jub kocc. Bur ne inna alladina, naka gaa yi nga xam ne kafaru, dañoo weddi, min ahlil kitaab, ci ahlul kitaab, wal mushrikiina, ak yéeféer yi, ñooñ de fii naari jahannama, ñu ngi ci safara jahannam, xaalidiin, ñu de waay sax fiihaa ci jahannam. Borom bi ne ulaayka ñooñ de xum ñoom sharul bariya, ñoo gën a bon ci mbindeef yi. Waaye inna alladina amanu, naka gaa yi nga xam ne gëm nañ, wa amilu saalihaat, ñuy jëf-jëf ju baax, ulaayka ñooñ de xum xayrul bariya, ñoo gën ci mbindeef yi. Waaye jazaahum, seen ak pay, ñoom ñi baax, inda rabbihim, fa seen borom, jannaatu adnin, mooy aljana ju sax ja, boo xam ne tajri mu ngay daw, min taatihaa ca suufam, al anhaaru yolnde, xaalidin ñu de waay sax, fiihaa ci aljana ja, abadan ba faw. Radiya gërëm na Allahu Yàlla anhum ci ñoom, wa radu gërëm nañ anhu ci la leen Yàlla fayee. Zalika loolu nag liman xashiya, ñeel na ka ragal na rabbahu boromam. Suuratu Zalzala, saaru rëngi-rëngi wi, mu ngi wàcc Madina, 8 aaya la. Baada bismillahi rahmaani rahim. Borom bi ne iza zulzilati, ndéem yëngatu na, al ardu suuf, zilzalaha ak yëngatoom, mooy suuf rëngi-rëngi na. Wa axraja daal di génnee, al ardu suuf, asqaalaha la ko diisaloon, min kunuuziha wa mawtaaha, lépp lu nekkoon ci suuf, suuf génnee ko. Wa qaala daal di wax, al insaanu ki weddi Yàlla, waaw maa laha, waa suuf moom lan mooy problème am? Maa laha, lan mooy problème suuf? Hop, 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 hop. Yawma izin keroog, tuhaddisu, dana waxtaane moom suuf, axbaaraha ay xibaaram. Suuf Suubaa mooy wax képp koo xam ne dangaa nekkoon ci kaw suuf di mooy Yàlla. Yàlla moom suuf mooy wax ne Yàlla, diw mii de ci barab sàngam mooy na fa Yàlla ci suma kaw, moog nangam ak nangam, mooy Yàlla gi lii la woon. Mooy yawma izin tuhaddisu, moom suuf ay tuhaddisul ardu axbaaraha. Suuf moom mooy waxtaane ay xibaaram, mooy kenn ku nekk mu wax la nga doon def ci kawam. Waaye bu dee dem ku baax nga mën Yàlla kii ku baax la woon de, da doon julli suma kaw, barab sàngam julli na fa, barab sàngam julli na fa. Moo tax ñuy bëgg ngay julli ci barab yu bari. Waaw, loolu pour lan la? Mu ne bi anna rabbaka, ndax naka sa borom, awxaa laha, moo wax yi suuf ne ko lépp lu nekkoon ci yow na génn. Waaye awxaa laha moo wax yi suuf ne ko waxal bépp secret bu nit ne ko defoon ci yow, weer ko. Yow ma isin kesoog keroog yasduru annaasu, yasduru dina gongee ko annaasu nit ñi, ashtaatan mbir moom ñu da waaye teqali ko, li yuraw amaalahum, ngir ñu gis seen jëf yañ jëfoon ci àdduna. Fa man yaamal, ku jëf, misqaala zarra, kem pepp zarra, xayran ci yiw, yarahu. Loo def ci lu baax lu mu tuuti tuuti, Yàlla jox la ko. Waaye wa man yaamal, ku jëf, misqaala zarra, kem pepp zarra, charran ci lu bon, yarahu, da koy gis de. Suratul aadiyaati makkiya. Saar waa ngi wàcc Makka. Ñi nag xam naa ne waxal booy ñu julli, sinon seen zikr bi kenn mu tafsir de. Ndeysaan, te daa neex loolu waaye. Oh, cey waay. Suratul aadiyaat yi, saaru fas yi. Laa ilaha illallah. Yàlla Yàlla sàmm leen, barke Alxuraan. Saar baa ngi wàcc Màkka wala Madina, 11 aaya. Borom bi ne: wal aadiyaati, maa ngi gëñ ci fas yi daw, fas yi nga xam ne leen di yéeg ci xare ñuy daw, dabxan ak daw. Waaye ñu ne dabxu mooy fas bi buy daw, biir bi ni muy yëngatu noonu, xut xut boobu loolu mooy dabxu. Wal aadiyaati, maa ngi gëñ ci fas yi daw, dabxan ci yëngatu seen biir ya. Waaye fal muuriyaati, maa ngi gëñ ci fas yi nga xam ne dañuy daw di kocceel, xadxan ak kocceel, mooy seen weye di dóor xeer yi, safara yi génn. Waaye bu ñu doon xare, fas yi ñuy war, fas yi dañuy jàmbaare jàmbaar goo xam ne ni dañuy daw, seen wey di dóor ci suuf, di dóor xeer yi, xeer yi tàkk, ndax jàmbaar. Waaye fal muxiiraati, maa ngi gëñ ci fas ya ñuy war di lokki, subhan ci waxtu subateel. Lokki mooy ngay dem di nangu alalu yéeféer yi. Mu ne maa ngi gëñ ci fas yooyu ñuy war. Fa asarna, fas yi nga xam ne dañuy jéqi, bihi ci place boobu ñuy xeexee, naqan ak pënd. Te fa wasatna, dañuy bëtt, mooy dañuy diggu, bihi ci pënd boobu, jamaan mbooloo ci noonu. Mooy fas yi bu ñu dawee, fas yu yéeféer yi daw, da ngay gis pënd bi naaw. Waaye nga gis jàmbaar yoo xam ne dañuy xuus pënd boobu, dem fa taxaw ci diggi makaan bi, maanaam ngir mun a xeex ak noonu yi. Mooy fa wasatna bihi jamaa, dañuy xuus pënd bi daal di jàkkaarloog noonu yi. Waaye Yàlla lu muy waat, mu ne innal insaana, naka yéeféer bi moom, laka nuudun, weddi waakoon la, li rabbi, ñeel borom. Innal insaan, naka nit kuy weddi daal, laka nuudun li rabbi. Te wa innahu, nakoom Yàlla, la shahidun, ku seede la, ala zalika, ci weddi googu ñu koy weddi. Yàlla mu ne ki koy weddi moom fekkee na ko te xam na ne di weddi na ko. Ki koy waxal lu bon wala nga di ko moy, Yàlla mu ne man xam naa ko, fekkee naa ko. Waaye Yàlla dafa baax de, Yàlla bokkul ak nit.
Gis nga nit bu la faree ngay wax lu mbuur nga wax léegi mu wàcce la. Xool président bi rek, ku mu fi fal ab ministre ku mën a doon, boo waxee lu ko neexul balaa ngoon ñu ne acca décret bi wàcc. Waaye xoolal borom bi subhanahu wa taala, moom moo la bind, jox la lépp, jox la mayoon yëpp, pare nga ni ko mooy mu bàyyi la fa rek nga gën di am xiwal. Wa innahu ala dalik la shahid. Te wa innahu moom yéeféer bi la shadidun ku tar la li hubbil xayri ngir bëgg alal. Mu ne yéeféer bi dafa bëgg alal. Afala yaalamu, xanaa xamul ne isa bu'thira ndeem dekkalees na maa fil qubuur ña nekk ca biir bàmmeel ya. Wa xussila ñu leeral rek am, wa xussila ñu leeral maa fi suduuri la nekkoon ca biir xol yi. Inna rabbahum naka seen borom yawma isin keroog la xabiirun ku deñ kumpa la biim ci ñoom. Kooku mooy xabiir. Xabiir mooy koo xam ne dara réeru ko, lépp la xam ci yow. Xam nga bu dee man la, xaw ma ci yow dara bariwul. Mën naa ne ku bon nga, fekk yow ku baax nga, ndax man sama njort rek laa lay waxal. Waaye Yàlla na xabiir la moom. Moom du wax ci njort, mooy def la xam-xam gu mat sëkk, xam sax li nekk sa xol bi te waxagoo ko. Koo koy xabiir, koo xam ne dara réeru ko. Moo tax xabiir du nit, kenn du ko rangal nit. Léeg-léeg nit bëri xam-xam bañ moom xabiir la. Ah déedéet nag, xabiir moom foofu kenn yeggu fa, Yàlla rek a fa yegg. Suratul Qaari'a, saaru yawmal qiyaama, saar baa ngi wàcc Mbàkka, 11 aaya. Moo tax nag saari suuf yi ak a tàng, saari suuf yi moom yawmal qiyaama rek dafa tàng jër. La ilaha illallah. Borom bi ne alqaaria yawmal qiyaama. Seet, xam nga qaaria, alqaariun ay faadiun mooy moom mooy firi ku tiit. Léegi yawmal qiyaama ni muy tiitalee ñëpp, mën tuddee ko yawmul qaaria, mooy bésu tiitalaa kon ba. Waaye yow mal qaaria, lan mooy qaaria? Wa ma adraak, kan moo la xamal mal qaaria, lan mooy qaaria? Mu ne qaaria de yawma mooy bés boo xam ne yakun dina nekk annaasu nit ñi kal faraashi, mel ni ay luppaa lupp. Xam ngeen luppaa lupp mooy bu tawee première taw yéenoon di génn. Waaw kay, déedéet, bokk na aar aar de, aar aar ci jamono dugub lay génn. Waaw kay, luppaa lupp mooy am mbagg yi noonu nga xam ne dañu naaw mbagg yi di waaw di suqeeku noonu. Ah, xër ngeen ko wax yéen. Waaw, olof noonu la. Kal faraash mel ni xër wala. Ok, mooy luppaa lupp rek. Kon am ñu koy wax xër, am ñu koy luppaa lupp, dégg nga. Almabsuus yay waay tasaaroo. Xam nga ndeysaan boo xoolee, moo tax Yàlla joxe na misaal yëpp, ñun ñoo bàyyiwul xel. Yàlla bu bëggee ñu dekki ñun, gis nga ñun noonu la, xam nga dafay taw, bu tawee rek nga gis ar ar yëpp daal di génn, bëtt suuf si génn. Fu ñu génne? Ci suuf si ginnaaw di tamp nga ne kenn du xam foo jëm. Ka annahum sukaara. Te pourtant wa maa hum bi sukaara walakinna azaballah shadid. Man di wuñ de. Mu ne ëllëg yawmal qiyaam nit ñi noonu la ñu mel buñ dekkee. Xam nga ñun balaa ñoo dekki Yàlla dafay taw suñu bàmmeel yi, ndox moom moo ñuy dundal. Hop hop hop, la hawla wala quwwata illa billah. Ah, balaa ñoo dekki Yàlla dafay taw ci suñu bàmmeel yi, mooy dafay taw ci suuf. Bu tawee ci suuf si, ndox moom moo ñuy dekkal ñun. Ñu ne bërët génn. Léegi nag gëlëm, kenn ku ne gëlëm xama foo jëm, ngay mbëkk sa morom di daanu rek. Ñëpp ñu mbëkkalante. Ndax lan? Ndax tiitaange yawmal qiyaama. Yow loo war a am tey lan la? Mbokk yi, nañ jaamu Yàlla. Billaahi ku jaamul Yàlla perte nga. Ah, yawma yakunu naas foofu, billaahi kenn du fa tal kenn, kenn du fa tal kenn. Waxa fi ne rek. Waaye yawma yakunu naasu kal faraasil mabsuus, kenn ku ne yaa ngi xaar sa bopp, man fu ma jëm. Li kulli imri'in yawma izin minhum sha'nun yughnihi. Kenn ku ne da nga am sëkk lu la doy, fan laa jëm. Wa takunul jibaal, mu ne xeer yi nekk kal ayni, mel na kënt al manfuus ba de bu ñu wulli ba mu nooy, nga xam ne dañ koy naawal.
Fa amma man saqulat, daal ka diis na, mawaadinuhu, ak balaasam, fa huwa fi ayshatin radiya, moom mu ngi ci dund bu ñu gërëm. Xam nga boo xool nag radiya, da ngeen foog ne radiya moo radiya ismu faa'il la, waaye dund mënut a gërëm dara, dund dañ koy gërëm. Fi aysha radiya ay mardiya, mu ngi ci dund boo xam ne dund bu ñu gërëm la. Da nga koy gis. Kon te mooy aljanna. Kon boo defee lu baax ba ëllëg yawmal qiyaam, yow tiitaange boobu gaa yi mel ni ñoom dañoo màndi, yow doo ci bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na juróom-ñaar yoo xam ne bokkoon na ci shaabun nashaa fi ibadatillah, ndaw loo xam ne day jaamu Yàlla. Mu ne ëllëg yawmal qiyaam Yàlla da koy keral ci bés boo xam ne laa zilla illa zilluhu, ker amul lu dul ker ak Yàlla. Mu ne dina am ku ci mucc, ñu ne ko kan la? Mu ne shaabun nashaa min ibadatillah, ndaw loo xam ne dafay jaamu Yàlla. Tey nag boo dee ndaw di jaamu Yàlla, da lay xas far. Lii mag ñoo koy def, lii nangam, sa kurus bi teg ko fële, dama liggéey nangam nangam. Maa dégg benn mbokk mu ne ndaw ñi nañ teg kurus yi dem liggéeyi, liggéey leen Yàlla sant, moo ñeme Yàlla. Ndaw boo mag mën a jaamu Yàlla, mag lu muy jaamu Yàlla. Sallallahu alayhi wasallam nee na boo jaamoo Yàlla ci ndaw, dem ba nekk mag, lan nga doon naafila mënatoo koo naafila, lan nga doon wirda mënatoo ko wirda, Yàlla dafay continuer di la bindal yool ba. Ah, nga ne léegi ndaw bu mu jaamu Yàlla, ndaw rek a war a jaamu Yàlla. Wa amma man xaffat mawaadinuhu, daal koo xam ne balansam ba dafa woyof, ah, fa ummuhu, dëkkuwaayam, haawiya, mooy safara. Koo xam ne dañoo ñëw peese say jëf, mu oyof tooy, amoo dara, ah, fa ummuhu haawiya. Xoolal, Yàlla misaal nañu ko. Bu nit ñi jiyee tool, damaa ji nga ji, am koo xam ne jiw dara. Ñu dem ba war a jaay gerte, man damay dem sama tool di béy, yow boo xëyee tey ñaari fan na nga ko jënd. Man chaque jour ma dem jënd naa engrais def sama tool, yow utoo engrais. Ah, nawet wàcc, ma bàcc nga bàcc, ma bees nga bees, ma am 100 mbaam nga am ñaari mbaam. Ñu dem teg ci balance bi, ma fayee ko ay lan, ay millions, yow nga fayee ko lan, ay junni. Wa aman xafat mawaazinu fa ummuhu haawiya, da nga koy lekk mu jeex, léegi nga toroxi. Waaye kële nag fa huwa fii iisha raadiya ci millions ya, gisoo ko, Yàlla misaal nañu de. Waaye léegi nag ki béytoon tool nag moom daa taxaw ci gannaaw ñaari fële, moom xam na ne moom du laal dara. Moom direct rek, kooku mooy yéeféer. Gisoo ko. Fa ummuhu haawiya. Waaw, wa maa adraaka maa hiya, kan moo la xamal lan mooy haawiya? Mu ne boo ko xamut, naarun, safara soo xam ne haamiya, dafa tàng jër. Suuratu Takaasur, Yàllaa ngi wax ak saar wi, mu ngi wàcc Màkka, ne juróom-ñetti aaya la. Mu ngi wax ak ñi nga xam ne dañuy ëppalante alal. Diw maa ko ëpp alal, diw maa ko ëpp mbooloo, diw maa ko ëpp ay taalibe. Xam nga da ko fi gis sëriñ soo xam ne li ñu ndam moom mooy diw maa ko ëpp taalibe, maa fi gën a bëri mbooloo, maa fi gën a bëri taalibe. Ñu ne maa fi gën a bëri ay milliards, Sénégal yëpp maa fi ëpp milliard. Am keneen koo xam ne dégg na ko mu ne man di diw ma ëpp milliard, moom tamit gën a jóg. Ñuy ëppalante rek xatta zurtumul maqaabir, ba dee ñëw. Yàlla ne leen alhaakumu, waaye yéen nit ñi soxlaal na leen ak takaasuru, ëppalante ci ay alal. Waaye yéen sëriñ si, alhaakumu, soxlaal na leen ak takaasuru, ëppalante ci taalibe ak oto yu rafet. Diw nee na sëriñ la, waaye maa ko ëpp oto, man am naa juróomi oto, am naa ñaari kër, am naa ñeenti kër, am naa junne taalibe, am naa ñaari junne taalibe, te moom amul dara. Alhaakumu takaasur. Alhaakumu, yéen ñi wut xalal, yéen soxlaal na leen ak takaasur, ëppalante ci million ki milliard rek. Xataa zurtumul maqaabira, ba dee ñëw. Mooy xataa zurtum, ba ngeen ziyaare ji al maqaabira, xabru ji. Ziyaare boobu nag kenn bëggu ko, kenn du ko waajal. Ziyaare ji xabru, hop, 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 hop. Gaa ngi ziyaare ji fu ne, ziyaare ji Faas, ziyaare ji Makka, ziyaare nangam. Waaye nga ne xaame na ziyaare ji bàmmeel, ndax foofu boo ko ziyaare, ziyaare la boo xam ne boo fa xee ziyaare dootu ñëwati. Ziyaare bi amatul ñëwaat de. Xataa zurtumul maqaabir. Kallaa, sa dëgg-dëgg. Déedéet, kallaa ak jajju la. Sawfa taalamuuna. Wallaahi bu ngeen duggee bàmmeel, da ngeen xam.
Thumma kallaa sawfa taalamuun. Topp wallahi da ngeen xam. Kallaa sa dëgg-dëgg. Law taalamuuna, bu ngeen xamoon, ilmal yaqin, xam-xam bu wóor, la tarawunnal jahim, da ngeen gis safara.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Kallaa law taalamuuna ilmal yaqin, mu ne bu ngeen amoon xam-xam bu wóor rek, la tarawunnal jahim, ngeen gis safara, gis ak jàkkaarloo. Waaye ilmul yaqin boobu moo jafe. Waaw, lan moo ñuy teree uti ilmul yaqin? Waaye ku am xelmul yaqin rek gis safara jahran, Yàlla dindi la ay kiiraay, dajji la ko, nga jàkkaarloog safara. Ñu ne ah, mu ne waaw, te summa la tarawunnaha, topp da ngeen ko gis laa wax, aynal yaqin, ci bët bu wóor. La ilaha illallah. Alquran wax na de, ñun ñoo nelaw. Ak yenn borom xam-xam yi rey ñu. Di ñu firilee alquran noo xam ne du noonu. Di ñu ko yemaleel foo xam ne yemul foofu. Di ko tawilee noo xam ne nekkul noonu, waaye alquran dafa leer. Tey boo fi waxoon ne man gis naa safara, wala gis naa waa safara, ñu ne hee, kooku ne wét na Yàlla. Pourtant alquran ko wax de, law taalamuuna ilma al yaqin la tarawunna al jahim, wala daa boog leel mi firi. Thumma la tarawunnaha, topp da ngeen ko gis laa wax, ayna al yaqin, ci bët bu wóor. Thumma la tusaluna, topp ma ne yéen def na leen laaj, yawma idin, keroog, ani naim, ci xiwal ga. Mooy ban xiwal ngeen doon xiwaloo ci àdduna? Waaw, yéen xiwal gi ma leen joxoon ci àdduna, lu ngeen ci defoon? Wér gi ma la joxoon yow, est-ce que jaamoon nga ci Yàlla am déet? Yàlla dina ko laaj de. Thumma la tusaluna yawma idin ani naim, alal ji ma la jox, loo ci defoon? Yàlla dina la ko laaj de. Soxna si ma la jox, njaboot gi ma la jox, lépp lu ma la, xel bi ma la jox, xalaat bi ma la jox, Yàlla dina laaj ci loo ko dépensé. Moo tax gis nga lépp looy joxe, xamal foo koy joxe. Waaye boo amee wér, sa wér gi ak sa doole ji fi nga koy jeexal, xamal fa nga koy jeexal. Ndax Yàlla laaj ne ala yow doole bi ma la joxoon loo ci defoon? Xam-xam bi ma la joxoon loo ci defoon? Alal ji ma la joxoon loo ci defoon? Wér gi loo ci defoon? Ba mu jeex. Yawma izin ani naim. Suratul asri, saaru tàkkusaan, mu ngi wàcc Màkka, ñetti aaya la. Borom bi ne, wal asri, maa ngi giñ ci jamono. Ne innal insaana, naka doomu aadama yëpp, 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 la fi xusrin, dañoo perte. Kon ñu mën a tiit di. Voilà. Ñun ñii nii chaque jour ñu nekk fii di jaamu Yàlla, di def nanga, Yàlla yéen ñëpp a perte. Moo tax mu ko war a gaaw de, illa alladina, moo tax Alxuraan boo jàngul asri, da nga war a gaaw ci illa alladina amanu, parce que boo ko defee rek du sotti. Ndax innal insana la fi xusr mooy ñëpp a perte. Ah, mu ne illa alladina amanu. Ixraaju baadi al afraad huwa taxsiis, loolu mooy taxsiis. Mooy umum la woon, waaye mu génnee baadul afraad. Mooy mu am ñu mu génnee, mu ne ah, ñii moom bokkuñ ci, illa alladina amanu. Ndare boo ñu gëm Yàlla, wa amilu saalihaati, te ñuy jëf-jëf yu baax, wa tawaasaw, ñuy dénkante, bil xaqi, ci dëgg, wa tawaasaw, ñuy dénkante, bi sabri, ci muñ. Kon yow lan moo lay génne ci perte ga? Mooy nga gëm Yàlla. Lan moo lay génnee ci perte ga? Mooy ngay dénkante ci dëgg. Waaye lan moo lay génne ci perte ga? Mooy ngay dénkante ci muñ. Wa tawaasaw bil xaq, wa tawaasaw bis sabr. Suuratul Xumaza, saaru jëwkat yi. Jëwkat yeeg moom, jëwkat yi. Dafa am ñoo xam ne dañuy jëw lisaanan, wax. Waaye dafa am ñoo xam ne dañuy jëw piisan. Xam ngeen piisan? Masalan, tey ñëppay toog, bu ñëpp toogee, ma piis la sama bët ne la noonu, yaa ngi koy gis. Noonu laa ko defee nii. Ah, léegi loolu mooy maanaam xoolal diw, wala may patal sama beneen bët bi naa la nii, gisoo ko? Yooyu noonu. Léegi yooyu la Alxuraan di wax. Déglul ñu def, te pourtant loolu ak fee bëri. Da ngay toog ci mbooloo di jëw nit ci say xeetu regeju, waaye di jëw nit ci say loxo. Li Alxuraan nee nañ ko, képp ku koy def, mbugal moo la ñeel. Waaye tamit kuy jëw nit ci wax, masalan di toog di wax ci nit koo xam ne newu fi, Nga di ko jëw, loolu mooy humaza. Noonu la ko ñenn borom xam-xam yi firee. Te Alxuraan waxoon na ne wala yaxtab baadukum baada ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayta fakari tumuuhu wattaqullah. Mu ne kenn ci yéen buy jëw kenn dafa mel ni sa mbokk mu dee nga ñëw tiim ko di dagg di lakk di lekk. Mu ne ndax bëgg ngeen loolu? Ñu ne déedéet, bëgguñ loolu. Mu ne kon bàyyi leen jëw, ndax jëw noonu la mel. Moo tax gaa ngi kaas naan boo demee Kaolack gaa yi buuse yi dañu jaay yàpp xaj, ñaa dañu jaay yàpp mbaam ak nangam di kaas. Waaye ñun lekk nañ lu ëpp yàpp xaj ak mbaam. Ñun yàpp nit la ñu lekk. Gisoo ko? Ndax ñu ngi nii toog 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 di jëw rek. Te Yàlla mu ne booy jëw dafa mel ni yaa ngi lekk sa mbokk. Kooku gën a garaaw. Kon ci lu lay waroon gën a kaas ni yàpp mbaam yi yàpp xaj yi. Boobu gën a garaaw de. Te pourtant boo fi lekkoon yàpp mbaam ñu ne la yàpp mbaam nga lekk tey, da ngay bëgg a rey sa bopp. Ah, ndax siixlu ga. Te bu la waxoon jëw nga doo ko lijjanti. Te pourtant jëw bi yàpp nit nga lekk. Kon fa karihtumu. Nit jëw na ñu ne ko tuflil, mu tufli deret. Ñu ne ko gis nga, sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa doon lekk yàppam ba. Alquran ne nag waylun mbugal, waylun benn xur la te mbugal. Moom ma Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu mu ne waylun xur, waylun mbug ca safara. Li kulli humazatin lumaza. Ñeel na képp koo xam ne dafay jëw ci wax, waaye lumaza dafay jëw ci ay loxo ki piisoo ki regeju. Waylun li kulli humazatin lumaza. Nee na képp ku koy def di jëw ci ay jëw ci wax wala ngay jëw ci ay regeju, mbugal moo la ñeel. Kan mooy kooku? Alladi mooy ka nga xam ne jamaa boole na maalan alal wa addada muy konte. Ak ki nga xam ne moom fu mu toll moom day liggéey rek di denc. Te de dama naa banque xool mais am naa 6 millions. Bu déwénee mu ne am naa 10 millions, waaye loolu du ci la. Allazi jamaa maalan wa addada. Yaxsabu mooy mu ngay njortu ne anna maalahu, naka alalam ju bëri jooju, axladahu moo ko fii saxal ba du dee. Ki am alal njortu ne moom alal ji mooy tax du dee, ndax bu bëggoo faju mën naa dem Màkka léegi, xam nga mën naa dem Maroc léegi faju ji, wala dem France léegi faju ji. Ñaata milliardaire ñoo fi gën a dem France, néew ñu néew lañu fi ñëwee. Kon alal ji taxul nga sax fii. Kalla ak jajju, alal du fi saxal kenn. Te la yum bazanna, dañ leen sànni fil xutama, ci safara bu ñuy wax xutama. Wa ma adraka mal xutama, kan moo la xamal luy xutama? Naarullaahil muuqada, mooy safara Yàlla sa bu ñu taal ba. Allati safara sa nga xam ne tattaliu dina lakk alal afida ci xol ya, mooy dafay dem ba ci xol ya. Innaha naka safara soosu musada lu ñu tëj la alayhim seen kaw, fii amadin ci kenu mumaddada yu ñu tàllal. Tabax ay kenu tëj leen fa, taal safara ci biir bàyyi leen fa. Fii amadin mumaddada. Hop hop. Suratul fiil, saaru ñay wi. Li ko waral Makka la wàcc, juróomi aaya la. Xisa bu gudd. Abraha ci gàttal dafa ne dafay toji Kaaba ga, ndax dafa gis nit ñi dem Makka. Waaw, mu ne ñii fu ñu jëm, ñu ne dafa am Kaaba gu ñuy aji. Mu ne moom tamit dafay tabax Kaaba, tabax Kaaba gu rafet, wurus def lépp. Benn arab dem fa àll, taqal ko kii bi yëpp, dem bàyyi ko. Mu ñëw gis loolu, mu ne ah, ñii ko ñoom aj si wuñ sama Kaaba gi di ko def nii, kon ñoom seen Kaaba ga laay dem toji. Léegi takk ay xare, takk ñay, soldaar yu bëree bëri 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 bëri. Moo tax wallaay Yàlla xeex, waaye soldaar si xeexut. Abraham yi armée bi mu indi ci Màkka pour toj Kaaba gi, bu fekkoon ne mbooloo rek mooy tax a gañe, kon kenn du yëngu. Bi muy ñëw ci Màkka ñëpp a daw génn, waxu ba xeex ak moom de, ñëpp a daw génn, dem yéeg ci kaw doj ya. Ngir lan? Ngir ragal nañu kii moom bu ñu fekkee waxuma la Kaaba gi, waaye ñun sax daf ñu raafalaale. Dëkk bu mu romb dafay raafal dëkk ba, ñoom ñëpp yóbbaale leen. Ba pare indi ay ñay, ñay yu am doole. Allahu akbar. Waaye Yàlla mooy xeex. Yàlla mu ne bañ jubee demee ba jub Màkka pour war a dem, ñay wi nga xam ne moo jiite armée bi bañ ne moom dootu demati Màkka. Waaye nag buñ dóoree pour mu ñibbi mooy gën a gaaw ñay yëpp.
Waaye Makka boo dooree mu kii. Affaire xew. Ñu def lu ne. Affaire xew. Ca gàttal ñoom fañ nekk di fexe, di def seen pexe, lakk nañ, def lu ne. Yàlla yónni ay picc. Ay soldats yu ñuy wax picc. Moo tax wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Ah, da ngaa xeeb picc. Xam nga picc boo ko téyee sa loxo bi sax du ko fees. Xoolal soldaaru Abraha yu bëri yooyu. Ay soldaaru picc ñoo xeex ak ñoom ba gañe leen. Moo tax Yàlla buur la de. Yàlla benn armée bu ñuy wax armée picc la yebal gaa yi takkaayu, yor ay bal. Bal yi dañ koo ŋànk ci seen tànk yi ak seen gémmiñ yi, armée wu taxaw. Ñëw jàkkaarloog soldaaru Abraha yi, commencé tirer ay bomb. Waaye gis nga ñoom seen bomb bi, ba dalee yow, yow sax boo ma laalee damay deeyaale man, ndax tooke. Pëm, pëm ngay dégg. La hawla wala quwwa. Tarmihim bi hijaratin min sijjil fa jaalahum ka asfin maakul. Maanaam ñu leen sànni ay xeer, ñu tasaaroo, daw, ñëpp xalaku dee. Kaaba gi mucc. Borom bi ne alam tara, xanaa yow gisoo yow Muhammad. Istifham bi istifhamu taajub la. Kayfa faala, kawtéef naka la def, rabbuka sa borom, bi ashaabil fiili, ci borom ñay yi nga xam ne dañoo bëggoon dem ngir toji kaaba gi. Alam yajal, Yàlla mu ne xanaa defut, kaydahum, seen pexe ba, fii tadlilin, ci ak perte nga. Wa arsala, mu xam ne dañ ko lekk ba pare ni muy mel, mu ne seen pexe ma noonu la perte. Xam nga ki bay ba foog ne ba yaakaar nga ñëw dugal fa géttab nag mu lekk lépp ba mu ruur, ni muy perte, mu ne ñoom seen pexe ma noonu la perte. Suuratul Fiil, saar wu naqaree firi, bu doy waar. Makka la wàcc wala Madina, ñeenti aaya la. Saar bi boo koy firi, boo commencé ci bopp saar bi doo ko firi, doo xam looy wax. Da ngay commencé ci diggi saar bi, fal yaabudu. Fal yaabudu, ñoom waa Makka daf leen defal xéwal gu rëy, ndax ñoom noor ak nawet dañ doon wuti dund di indi, di jaay ji, sonn ci lool. Yàlla na leen, waaw, man léegi maa ñëw teggi loola, jox leen xéwal. Kon nag xéwal googu ma leen jox, kon war ngeen a gëm Yàlla ba jaamu borom néeg bi le. Moo tax ne fal yaabudu, nañ jaamu rabba haazal bayt, borom néeg bi, alladi, borom néeg bi nga xam ne at'amahum, moo leen jox lu ngeen lekk, at'amahum, moo leen leyal, min juu'in, wa amanahum, mu wóoloo leen, min xawfin, ci ragal, moo leen jox sécurité te yéen amu leen woon sécurité, waaye moo leen jox ñam te amu leen woon ñam. Li ilaafi Quraysin, ngir tàpp Quraysh, ilaafihim, seen tàpp ga, rihlata shitaa'i, ci jamonoy nawet, wa sayfi, ak jamonoy noor. Tabaarakallah. Suratul Maun, Makka la wàcc, juróom-ñaari aaya la. Borom bi ne, araayta alladi, xanaa gisoo ki nga xam ne yukazibu biddiin, day weddi yawmal qiyaam. Fa zalika, kooku, alladi mooy ki nga xam ne yaduu, day jeñ, al yatiima, jirim, bi maanaa du ko jox xàqam mukk. Wala yaxud, te du ñaaxe, ala taamil miskin, ci lexal miskin yi. Te mooy Aas Ibnu Wail, ñu ne wala boog Walid Ibnu Mughira, ci kenn wàcc ci ñoom, waaye fa waylun, mbugal, lil musallina. Foofu tamit nag bu Alquran yéexoon nag ñu yéexu de, mu ne toskare ñeel na jullit ñi, jullikat yi. Moo tax daa war a gaaw de, alladina hum an salaatihim saahuun. Waaw kay, yéen jullit, mu ne alladina, jullit ya nga xam ne hum ñoom saahuuna, dañuy sàgganee an salaatihim, seen julli ya. Waxul ñi bàyyi julli de, mooy sàggane julli mooy doo ko julli ci waxtu, wala boo ko julli rukon ya du mat, sujjóot ya du mat, loolu mooy sàggane julli. Mu ne ñooñ toskare ñeel na xuru mbugal. Kon ki bàyyi julli nag, déglu leen bu baax, li fii lu am solo la. Fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun. Toskare mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy sàgganee seen julli yi. Kon ki bàyyi julli, fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau shahawat fa sawfa yalqawna gayya illa man taaba wa amana wa amila salihan. Borom nee na avant yéen am na ñu fi nekkoon, waaye ñoom adaau salaama, dañu doon sànk julli. Boo julee suba doo julli Tisbaar, bàyyi takkusaan, dem ba timis. Borom bi nee na ma alag leen. Te ñoom xur bu ñuy wax xay la ñuy dugg. Xay yi, borom xam-xam yi wax nañ ne xeeru àdduna yii bu ko jege woon day seey ndax tàngoor. Mu ne yow mi bàyyi julli fa ngay dugg xay yi. Kon kan moo la war a mën a bàyyiloo julli? Amul ku la mën a war a bàyyiloo julli. Julli du loo xam ne da nga ciy déglu nit. Sa borom subhanahu wa taala moo la digal julli, wa aqimu salaa wa atu zaka. Dafa am loo xam ne déglu woo ci nit, Yàlla nga ciy déglu. Du sëriñ bi, du baay, du yaay, du kenn, Allahu nga ciy déglu subhanahu wa taala. Da see bokk julli. Te li tax nga nekk jullit mooy julli. Yonent bi salawaatullahi alayhi nee na li nekk sunu diggante ak yéeféer mooy asalaax, julli. Saa boo ko bàyyee rek yéeféer nga, ak koo mën a doon ak loo mën a jëf. Koor sunu borom moo la ko digal, bu ci déglu nit. Kon saa boo ko bàyyee ab yéeféer nga, ndax dangaa bañ ndigle borom bi subhanahu wa taala. Rawatina nag nga ne nit moo wax naa ko ba. Kon yow dangaa bañ ndigle Yàlla di jëf ndigle nit. Loolu yow mu nga si am jàmm. Kon julli na ñëpp di julli. Mbokk yi, jullit day julli. Waaye julli, man ab jullit laa, te yow wallahi boo sëppee ji rek mbooloo fa nekk. Bu mbooloo ñëwee nga julli. Waaye bu dee yow wóor na la mën nga am 2 fan, 3 fan doo julli. Wala am na ñoo xam ne jumaa ak jumaa la ñuy julli, te ñooñu dañoo ragal rek waaraatekat yi li ñuy wax ci jumaa, bàyyi jumaa ak yooyu. Wala sax boo demee jumaa ji nga ne ah man demoon naa bi passé bii mu garawut. Fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun. Jullit day julli, jullit day woor, jullit day joxe azaka. Waaye am ay milliards te doo joxe azaka, doo jullit. Am wér gu yaram te doo woor, ak loo mën a def, ak loo mën a def. Benn mbokk dafa ñëw ci man ne ma sëñ man de du may julli, damay laajte. Ma ne ko waaw. Mu ne man de du may julli, astafurlah, du may woor, waaye nag maa ngi julli, waaye nag damay joxe ndogu. Bu ngoon jotee damay togg ndogu joxe ko. Ma ne ko boo ci dee safara nga jëm. Mu ne ma ne ko direct, ndax dangaa bañ lan? Dangaa bañ digle borom bi subhanahu wa taala. Joxe ndogu googu ci ndogu amoo ci dara, bakkaar rek nga ci am, amoo ci benn yoon. Yàlla santu la nga bàyyi woor di joxe ndogu. Yàlla def la demal nga woor laa la sant. Kon joxe ndogu bi du force, koor gi mooy force ci yow. Dafa demal nga woor yi. Man mën a def, damaa laajoon sama benn sëriñ di man mën ma joxe ndogu bi mu ëpp doole. Ma ne ko waxu dëgg, mën nga woor yi. Fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun alladina hum yuraun. Ñi nga xam ne dañu ngistalu ci seeni jëf. Gis nga bu fekkee booy julli, xam nga da ngay sànq julli, yow ngistalkat ngay doon, ngistalkat. Alladina hum yuraun mooy loo def rek da ngay bëgg nit ñi gis ko, ñu ne diwa def nangam, waaye ci suuf doo def dara ci suuf mukk. Te xoolal, wa yamnauna al mauna, ku ko abu jaasi day bañ. Puso nga ne ko alma puso ma ñaw, dafay bañ. Ala alma portable ma woote, day bañ. Wa yamnauna al maun, maun mooy njëfandu, mooy lépp lu jullit di soxla bu la ko abbee da nga koy tere. Lu baaxul. Jullit day able, jullit dafay dimbale moroom jullitam. Suuratu Kawsar, borom bi wax na ne sar baa ngi wàcc Màkka, ñetti aaya la, sar bu doy waar. Borom bi ne inna aataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Yonent bi dañ ko tuddee abtar, abtar. Aas ibn Waa'il moo ko tuddee abtar. Doom dafa dee bu ñuy wax Qaasim, doom ji dee ñu ne ah kii ab njadde la, njadde mooy abtar. Moom lu moom yaayam dee na, baayam dee na, jabaram dee na, kum dem këram sax nga dee. Ñu ne kii mooy abtar. Yàlla ne ko wallahi inna aataynaaka al kawsar, maa la jox déeg ci aljana bu ñuy wax kawsar. Déegu kawsar, déegu aljana boobu ku ci naan dootoo mar, dootoo màndi. Déeg bi ak a neex, boo ci xesee naan dootoo màndi waaye dootoo mar.
Xaw ma nag loolu lan ci àddina. Inna a'taynaaka al kawsar, mu ne jox naa la benn déeg bu ñuy wax kawsar, waaye kawsara ku dul julit doo fa naan, ku ci naan texe nga ba faw. Kawsara ku ci naan rek texe nga, waaye yéeféer du jege sax kawsara. Inna a'taynaaka al kawsar, maa la jox déeg boo xam ne mooy xettali gaa yi, ku ci naan rek xettali ko. Kon fa salli li rabbika. Gaa yi daa mel ne xam nañ géej gi de wala. Kon fa salli, jullil, li rabbika mooy jullil kori, jullil iidu nahri, tabaski, wanhar, te nga loj sa hadiyu. Inna shaani aka, ku la bañ, huwa kooku al abtar. Ki bañ rasulullahi yaay abtar. Ki bon pire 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 ba nga xam ne bon na du kenn de, mooy ki bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kookoy ki bon ki. Moo tax bu ma déggee ñi nga xam ne dañuy toog ci télé yi naan ay xaritoog chrétien ak ay dugg na fi génn fi, loolu mu dagan naa ko, dugg na fi nangam nangam, loolu mënut a dagan. Mante ne xaritoog yéeféer daganut, dafa xaraam. Xaritoo yéeféer dafa xaraam, yaa na romb nañ ko sax ca gannaaw fële. Xaritoo yéeféer dafa xaraam. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwadduuna man xaadda Allah, doo ko fekk mukk. Ku bañ Yàlla, bañ yonent bi, maanaam doo fekk ku gëm Yàlla di xaritoo ak moom. Kon julit bi du xaritoo ak yéeféer bi. Kon te ki bañ yonent bi salaa salaam ba nangulu ko, kookaay yéeféer, kooku moo gën a bon ñëpp ci àdduna bi. Inna shaani'aka huwal abtar, kookaay njàddem. Waaye gars yi moom da ngay gis naan suma xar tubaab bi, fi ne nii balaa ngaa gën a kontaan am xar tubaab. Tubaab bi nag bu dee julit la kay baax na, waaye bu dee yéefar la loo koy defee? Inna shaani'aka huwal abtar, demal wuti julit ko jàpp ko. Kaafiruuna mu ngi wàcc Màkka, juróom benn aaya la. Yéefaru Màkka day ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa léegi yow nga ne am nga Yàlla. Yonent bi ne waaw. Mu ne ko ñun tamit xam nga ne am na ay Yàlla. Yonent bi d'accord loolu de, ne teg déglu leen. Yonent bi ne leen yéen amu leen Yàlla de, Yàlla benn Yàlla rek la. Mu ne ko waaye léegi dañuy def lenn, ñun ñëpp dañuy ànd jaamu sa Yàlla ji at, après bàyyi sa Yàlla ji, ñun tamit ñu jaamu suñu, nga ñëw ñu jaamu suñu Yàlla ji at. Waaw, léegi loolu la ñu def. Yàlla wàccil ay sallallahu alayhi wasallam ne ko xul, waxal ne yaa ayyuhal kaafiruun, ey yéen yéeféer yi, laa a'budu, man du ma jaamu mukk, maa ta'budu, li ngeen di jaamu, wala antum, yéen tamit du ngeen jaamu mukk, wala antum, déet yéen, aabiduna, ngeen di waa jaamu, maa a'budu. Man tamit xam naa ne yéen du ngeen gëm mukk li ma gëm te mooy Allahu. Te wala ana, déet man, aabidun, may aji jaamu, maa abadtum, la ngeen di jaamu, wala antum, déet yéen, aabiduna, ngeen di jaamu, maa a'budu, li may jaamu. Moo ñu ne saar bi naafeq du ko mokkal. Saar bi ak naqare mokkal. Ah, naafeq boog te loolu day gag, day jaxase affaire yi. Aabiduna maa abadtum la a'budu, kenn xamul lu mu jaxase. Wala ana aabiduna ma a'budu. Lakum diinukum waliya diini. Yéen la, lakum, yéen a moom, diinukum, seen bokkaale gi, waliya, man maa moom, diini, suma islam gi. Yéen diine bokkaale bi ngeen di bokkaale yéen a ko moom, waaye man nag islam la am, man ci islam laa ne. Suratu Nasri madaniya, ñetti aaya la. Ndeysaan, fatxu Makka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetteelu at ci gàddaayam la dellu Makka, wala juróom-ñaareelu atam kay la dellu Makka, dem def fatxu Makka. Hee hee, ndeysaan, fatu Makka rëy lool, yonent bi dugg, am ndaw lool, am ndam lool, am tawfiq lool, mbooloo mi di ñëw di tuub si rek di dikk. Yàlla na ko iza jaa nasrullah, te nasrullah yi mooy fatu gi mu defal ca Makka. Wa ra'ayta nnaas yadxuluuna fi diinillahi afwaja. Kon nag fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiru innahu kaana tawwaaba. Waaye loolu yemul foofu de. Yow sax Alxuraan dafay wax yow, iza jaa nasrullah, la nga doon ñaan te bëgg ko, ndimbalu Yàlla ñëw ba nga xam ko, wal fatu, fatu am ca. Xam nga lépp looy sàkku boo ko amee rek fatu moo ci am. Nga gis ñëpp nangul la ko ba pare commencé ñëw.
Fa sabbih bi hamdi rabbika, santal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon loo am santal Yàlla, xamal ne fathu Yàlla moo ca dikk ak nasrullah. Gis nga lépp luy yóotu, lépp loo yóotu, boo ci amee fatul ilahiya, am nasrul ilahiya rek, mu yomb ci yow. Muy commerçant bi, muy sëriñ bi, muy ku mën a doon. Sëriñ bi dafa dem jàngi daara ja ba ñëw, kenn yaakaaru ko, kenn topp ko, mu ñëw téekusam gi toog ci deram ji. Mawlana Seydi Hadji Ndaw radiyallahu anhu nee na bi mu jógee jaamal ñëw ndaama toog, nee na bu xëyee toog téye kurusam gi di liggéey, mu ne bëgg nu ñu rombee dañoo naan da ngaa bañ tàng rek, sa borom yëpp ak ni di liggéey, nga naan yaa ngi def di kocci kocci. Waaye bu dee mbooloo nga xëpp bëgg, mbooloo ma jeex na, ñii ñu nga Tiwaawoon, ñi ñu nga Tuuba, demal nga liggéey. Te pourtant ñi koy wax li ay mbokkam lañ, radiyallahu anhu. Ndeysaan mu nekk ci rek di kocci kocci rek, ma dégg ko ci kaset mu ne ah loolu ma la wax de, waaye léegi de waay, léegi de waay, ah Omar waay si ah ab sëriñ la de, ah te yaakaar naa fi mu ne nii, yaakaar naa ñëpp xam nañ ne ab sëriñ la de. Kon ana kocc kocc ah baax na de waay. Iza jaa nasrullahi wal fathu, gis nga nasrullahi moo ko fekk, fathullahi moo ko fekk. Kazalika yow boo toogee téye sa kurus gi, jàngi daara ba ñëw commencé téye sa kurus gi di kocc koccal, danaa da nga bañ tàng rek. Waaye gis nga kàddu yooyu boo ko dul war ne yow doo am dara, doo doon dara. Te nag ci fànn yëpp la, ci fànnaay liggéey, ci fànnaay am-am, ci fànnaay wërsëg, fànnaay taalibe bi, fànnaay lépp. Da ngay dégg ñu naan kii de léegi dafay campagne, day woote, moom foo ko fekk mu kaalaw toog naan demal nga liggéey, kenn kenn jox nangam nangam, da nga torox de, dañ la xas lu ne. Waaye mu ne toog rek nga téye rek, da ngay gis nasrullaay bu ñëwee rek nit ñi commencé laa yaakaar, liggéey ba weer dee ñu xaaj seen weer ba ñoo jox la ko. Ndaw ñi yëpp commencé daw ñëw ci yow, ndax lan? Yàlla jox na la fatul ilaahi, loo ñaan Yàlla def ko. Waaye Yàlla jox na la fatul ilaahiya, ndaw bu ànd ak yow nga dimbale ko ci Yàlla. Wa ra'ayta annaas yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan. Bu ko defee nag yow bul fëgg sa dënn, waaye fa sabbih bi hamdi rabbika, santal Yàlla, xam ne Yàlla la. Kon commencement du neex, surtout yéen taalibe yi, bu leen yàkkamti de, affaire bi mënul neex. Sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën ñun ñëpp. Ci fii la njëkkee commencé woote, ñu koy reetaan di ko boole xaj yeeg dof yeeg nangam lu ne, naan kii daa dof, ay jinne la yor. Naka mu tey foo ne Muhammadu Rasulullah ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, adduna bi yëpp nag. Mag ñu baax ñi fi nekk tey nga mel dafa mel ni ñoom deewuñu. Maa ngi wax léegi di turu Seydi Hadji Mandaw, kazalika Seydi Hadji Malick, kazalika Cheikh Ahmadou Bamba, kazalika Cheikh Ibrahima Niass. Boo leen tuddee da ngay foog ne ñoom ba léegi ñu ngi dund, te fekk dee nañ. Te fañ commencé woon foofu lañ commencé woon, ba tey àdduna yëpp dégg leen, xam leen. Kon yow lan moo la teree gëm? Lan moo la teree wóolu? Lan moo la teree am yaakaar? Gëmal, wóolul, amal yaakaar, nekkal ci li nga ne, incha allahu Yàlla dina dimbale. Kon isa jaa ndem dikk na nasrullahu ndimbalu Yàlla, wal fatu ak ubbi, bu ko firee upp koo xam ne tuub na ci kanamam. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi santaat Yàlla borom bi. Dañ ko commencé woon ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dogal yegg na ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñun ñëpp dañoo alhamdulilahi rabbil alamin. Kaamil bu yàgg la nag, kaamil bu yàgg, yaakaar naa daa bi mu sosoo ak léegi, yaakaar naa ñaari bii mooy ñaareel, yaakaar naa ñuy wàccee kaamil bi, ñaareel bii mooy ñaareelu kaamil bi. Yooyu yaakaar naa depuis 2005, 2005 xaw ma 2006 lañ commencé tafsir ba léegi, ñaar kaamil ñoo wàccagum. Fa alhamdu. Léegi dañuy yem fii de ci saar wi, incha allahu taala. Le 12 avril bi ma bëgg a fàttali, le 12 avril la ñuy tafsir qul huwallahu ahad, waaye ak falaqi ak naasi, ndax boo bàyyee lu bari soobaa dafay jël temps bi, waaye ñett yooyu lañ fas yéene tafsir ci le 12 avril. Moo tax ma ne ay le 12, ndax ñëpp fekkee si incha allah. Ñu ngi woo ñëpp ci le 12 avril. Le 12 avril mooy mottali tafsiru kaamil boobu ñu commencé woon. Mbokk moom di Mouhamed Diouf, mu nekkoon tafsir Maodo, moom tafsir bi léegi moom moo ko war a yeggali incha allahu taala ci le 12 avril ba bu soobee Yàlla. Ñu ngi ci woo ñëpp, adduna yëpp lañ ci woo adduna. Waaye bu kenn ñëw yow kenn kuy ñëw na nga indaale gan, ay gan. Bu kenn ñëw kenn de, bu kenn gàddu saako moom kenn ku ñëw fexe indaale ay gan. Gars yi bu ñu dem soirée dañuy fexe yóbbaale seen morom yi, ndax ñu bëgg ahlu soirée kat yi.
Waaye itam fexeel indaale ay gan ndax ñu bëgg alquran. Bu ñëwee gis xale yi ni ñu mokkalee alquran, gis xale yi ni ñu ndawee te mokkal alquran, ñu mën a jël seen doom yi dugal ci alquran. Kon loolu mooy politique bi. Ak diinu siyaasiya, diine politique la. Kon politique bi mooy lan? Waxuma nag politique bi nekk fii de, politique warante. Ah, wala waxuma politique boobu. Waaye politique mooy lan? Mooy nga fexe dugal ci xolu nit ñi dëgg, fexe dugal ci xol yi alquran. Am na koo xam ne bëggul alquran, waaye gis nga saa woo fexee ba mu ñëw ci bés bi, gis mbooloo yu mokkal alquran, mu ne waaw, ñii fu ñu mokkalee? Ñu ne fii lañ mokkalee. Buy dem rek indi ay doomam. Kon moo tax ma ne na ñëpp indaale ay gan. Ay gan laa soxla, ay gan yu bëree bëri bëri. Lekk bi garaawut, lu ngeen fi indi bu soobee Yàlla dañ lekk, dañ naan, dañ tëdd bu soobee Yàlla. Na ñëpp ñëw. Kon bés boobu la ñuy mottali tafsir bi. Ku bëgg dégg xul wallahu ahad, xaqiiqam dëgg, xam nga saar boobu nag dafa xaqiiqa yi, waaye ay leeru laa ilaha illallah, ku ko bëgg a dégg, waaye dégg Falaq ak Naas na mu demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga ñëw le 12 avril, insha Allahu taala. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, sa yasla naaran zaata lahab wa mraatuhu xammaalatal xatab fii jiidiha xablum min masad. Saar boobu moom mujjee ko neexul dara, wax dëgg Yàlla. Saar ba suratul Masad mu ngi wàcc Màkka, juróomi aaya la. Cettt, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent dafa woo ñëpp ba ñëpp ñëw. Mu ne leen: ndax bu ma leen waxoon ne am na ku leen di songu si, da ngeen ma gëm wala? Ñu ne ko waaw, yow koy loo ñu gëmul. Mu ne inni rasulullahi ilaykum, man Yàllaa ma yónni ci yéen. Hop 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 hop, loolu mel ni dafa téye xal, dafa métti lool. Baayam Abu Lahab ne ko tabban laka ali haza jamaatana, yow toskare ñeel na la, moo tax yow wax ju suufe ji rek moo tax nga ñuy woo fii. Seet, xoolal, inni rasulullah ilaykum, loolu ñu tuddee wax ju suufe. Na ko bu ñaaree ñu rey la de. Léegi wax jooju tax ñu dem préparer façon fitna bu nekk, ñu teg ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir toroxal ko, ndax rek inni rasulullahi ilaykum. Moo tax boo foogee ne day yomb, da nga nax sa bopp de. Yàlla wàcce aan ni tabban, tabbat perte na, yada abi lahabin. Moom moo wax ne tabbat la, waaye moom moo perte. Moom perte na, waaye lépp lum liggéey perte na. Wa tabba ma agna, perte na lépp loo xam ne woomal na ko. Te moom ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, alalam ja ak lépp loo xam ne fàgg na ko perte na ba mënu koo jëriñ dara. Waaye wamraatuhu xammaalatal xatab, ak jigéen soxnaam su bon soosu di Ummu Jamil, nga xam ne moo doon xammaalatal xatab. Waaye xam naa moom wartul tudd Ummu Jamil moom. Ummu Jamil moom kay ummul xabaa'is la waroon tudd. Xammaalatul xatab moo doon yéene waa ko ni matt ga, waaye xammaala xatab moo doon rek lépp loo xam ne lu bon la moo koy fexe. Bul jàpp ne xammaalatul xatab rek bi maanaa ko li leen doon def, jël ay salte teg ci yoon bi fi salaa salaam war a jaar julli ji, wala ay matt ki dëkk. Déedéet, xammaalatul xatab mooy bépp pexe bu bon boo xam ne Abu Lahab daana ko def rek, moom moo ko doon nas, moo doon yéene waa kooti matt ba. Fii jiidihaa, nekk na ca loosam wa, xablun, ab buum, min masad, boo xam ne mu ngi jógee ko masad. Yàlla Yàlla yeggal te barkeel. Ñu jàng Fatiha, salaatal fatihi, ñaan Yàlla dimbale sunu mbokk ya nekk waa Iran te xalak ahlu Amérique ak mbooleem ñi ànd ak ñoom. Bismillah. Waaw, incha Allah. Yal na Yàlla xettali waa Iran. Yal na Yàlla xettali waa Iran. Yal na Yàlla dimbale waa Iran. Yal na Yàlla not waa Amérique. Yal na Yàlla not waa Amérique. Yal na Yàlla xalak waa Israël ak mboolem ñu leen di jàppale. Barke Alquran. Ñu ngi leen di fàttali le 27 Ramadan, cant Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Mbokk yi, wax naa leen ne leen cant googu lu sori la ñun ci sunu xol, waaye lu ñu fonk la, waaye lu ñu def la gis. Bés la bu am doole ci ñun, waaye bu ñu fonk la, parce que xéwalu lislaam bi ñu nekk tey, Ba mu ni toog fii di fàttalante, maanaam dafa bokk ci sabab ya Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Wax naa ba sonn ne bu doon moom ñu fecc ay sabar, waaye moom daf ñoo dimbale ci dimbale gu yaatu gu rëy, te ñun xamuñu lan lañ ko war a fayee ci àdduna lu dul utal ko bés rek, jàngal ko alquran bi taxoon mu tas këram, waaye defal ko ay dog ci salaatul fatiha ak jawharal kamal bi mu gëmoon ba téye ko, ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala Yàlla jéggal ko te yokk ay leeram, mook doom ji Mawlana Cheikh Tidiane Diouf. Moo tax bés bu ñu fonk la. Ñu ngi ñaan képp ku nekk ak loo ci mën a def, bul xeeb benn astafurlah sax bu bëgg a xeeb, parce que xamuñ bañ gëmin moom la Yàlla di nangu. Moo tax ba bés boobu bu jotee, ñun galaar bu ñu amoon dañ koy teggi teg ko ci suuf, sukk ci kanam ñëpp, ñaan te Yàlla rek tax ñu dimbale ñu ci dog ya, ñaanal ñu sotti ko ci ruuxam nga, suñu xol doog a fiix tuuti, ñu yëg ne kon ñu ngi koy sant, waaye ñu yëg ne ñun xam nañ kon lim ñu defal lan la. Dafa am sew-sew bu ci nekk bu rëy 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 rëy, ndax buur dafa neex, nguur dafa neex. Ki mën a bàyyi nguur, tas nguur, gàddaay nguur, dem ca daara te nekk mag, am ay njaboot. Wax naa leen bi mu dem daara boobu sama baay judd na man, bi mu dem daara ja di jàng boobu sama baay judd na, sama mag baay judd na, mu bàyyi leen fa, gàddaay leen fa soxna yi ba pare dem ci daara ja dali baasin mi mimara ba jàng alquran ba ne fu waaye gàgg ma gàgganti la, jàng xam-xam ba ne masala bu nit damu ci diine ma jubanti la. Waaye si Mawlana Seydi Hadji Ndaw dimbale ko ci leer ba ne Modou Diouf réeru ci zahir, réeru ci baatin, waaye jël ay njabootam dugal ca, njabootam jël ñu ñun dugal ca ba ñun ñu feeñ ci loola. Kon dëgg-dëgg war nañu sant ko. Kon le 27 Ramadan maa ngi ñaan ñëpp yawaaqit lu ci waay mën a jàng. Seydi Ndiaye mu ngi ciy def liggéey bu rëy, nee na ma yaakaar naa jàng na ci le mat 16, 22 laa ko sas. Seydi Farouk kazalika, Seydi Farouk 22 laa la sas. Waaye nag léegi bokkut ak yeneen yi de, waxuma ngeen yem ci yawaaqit kese, waaye yéen ñaar moom xaas la. Seydi Mouhamed Ndaw 50 kaamil laa la sas, 50 kaamil. Baye Mor Dieng 50 kaamil. 100, waaw góor, waaw yàlla nga bëri 100 ak ay millions, barke alquran, 100 kaamil. Yéen waa daara ji 200 kaamil laa leen sas. Yéen waa daara kaang bu ne léegi nag loolu bokkut ak kaang yi, kaang bu ne ci daara ji déglu leen moom baax na, kaang bu ne loolu yàgg naa am la de, ñëpp la. Kaang bu ne juróomi kaamil laa leen sas fii balaa le 27. Ku pare na ñëw wax ma ko, ku ci pare na am nga problème. Juróomi kaamil kaang bu ne. Daara ji moom, daara ji mooy bi ñu jàngee ci biir mbaar mi, 100 kaamil laa leen sas. Leer na. Kaang bu ne ma ko waxee mooy mboolem kuy jàngale si darsu bi rek, xam nga ci biir mbaar mi mboolem kuy jàngale ci kaang yi nga bokk, juróomi kaamil laa la sas. Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaye le 12 avril woo naa ci ñëpp, bés bi rëy na lool, bésu Mamour Diouf bi, waaye matul melentaan ci le 12. Déedéet, ay le 12, la hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, le 12 mooy xam nga ni ñu ko waxee daj dëpp gi. Waa kay ñu ne wéb bi daa plafonné, mu ngoog dara mënatoo dugg. Mooy le 12 dara mënatu ko féetee ginnaaw, ndax mooy yemul Quran, mooy moo plafonné bés yëpp. Kon lu waay jàppoon ci le 12, lu si waay doon waaj ba ko te ñëw ci le 12 avril daara Mamour Diouf incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.